Salaamaaleykum amis et fidèles internautes, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers MPROD, à travers Univers Info, à travers Dakar Live, waaye sama kër gi nga xamante ni foofu laa nekk mu di Dakar Buzz. Bienvenue, dalati leen ak jàmm. Tey nag ñi ngi nii toog ak kenn koo xamante ni doomi réew mi la, mu tukki woon, ñu ci bari jàpp ne dafa daw, waaye ñibbisi waat na. Doo mbaay ma àggale. Ñu bari yaakaaroon dafa daw dem ci guddi nag bi ñu tasantee ma gis ko, mu ni ma: "Abdou Saliou, namoon naa Sénégalais yi, waaye lu ñu ma namm namm maa leen raw." Tey nag moom la ñu toogal, war a waxtaan ak moom waxtaan bu yaatoo yaatoo, mu di Pawlish Mbaye. Pawlish, ñi ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm.
Di nuyu rek ñi ma fi bàyyi woon, muy sama mbokk influenceurs yi. Foogoon ni du ma ñëwaat ba ñu jàpp confiance benn, déjà ñëwaat naa. Di delloo njukkal tamit képp kuy waxi dof te xaaroon ma fi, foogoon naa ne du ma ñëwaat te ñëwaat naa. Di nuyu Sénégal yi, xam naa namm ngeen ma, gëjoon ngaa dégg, gëjoon ñoo dégg lu leer. Yéen tamit namoon ngeen ma lool, parce que namoon ngeen ma lool yéen. Parce que man sans yéen, man sans man yéen doo leen dem, sans man yéen noonu du ma dem, parce que gisoo leen fi ko leen interview. Moo tax su ma ñëwee yéen ñëpp a war a kontaan, defal ma ay don, indi ma fleur, te parce que man rek maa fi wax Sénégal yëpp seetaan ko. Xoolal ba ma demee ba tey gisuma kenn ku taf mu naan kii def na wax di te ma lu leer lay wax, loo wax dama koo xam. Di nuyu Sénégalais yi may seetaan émission bi nag, ñoom laa ko may. Ñi may seetaan laa ko may. Émission bu neex laa la def tey, parce que émission bi ñi may seetaan rek laa ko may, parce que xam naa un mois génnu ma. Nit liggéey day am congé. Congé bi dafa àndoon ak liggéey, liggéey boo xam ne c'est-à-dire damaa yóbbu woon Paris ay yére. Dew ma fa pour wayaan, dew ma fa pour ñaan, dew ma pour sama mayaan, damaa dem yóbbu fii ay yére dem jaayi. Su ma waxee waxi dafa dajale xaalis bi nekk Sénégal, dama ko jënd ay yére yóbbu ko Europe, jaay leen ko ñoom it ñi may bëgg. Xam nga des fois nit nga ñaan ko, dafa ñaan dafa metti, bu la mayee nga rus, bu la mayul nga rus. Ñaan a gën a metti ci xale bu ndaw, xale bu surtout ma góor, jigéen sama mën na ñaan, waaye góor bu dee leng ak ay xot tabaki awraama ki tiim sa morom góor naa ko may ma 100, may ma 100 francs, gën a metti ci àddina. Li gën a neex nga jël sa alal di ko jaay, billaahi dan lay gën a naw, dañ lay gën a fonk, dañ lay gën a respecté. Europe gépp ba mu daj, kenn du taxaw ne Pawlish sama ñaan juróom, man liggéey lay def. Sama yéen laay di jaay, ku ma bëgg nag ba gis ma bëgg ma may ma dinaa ko jël. Ak mañeex ak fulla. Di nuyu waa Europe gépp, di leen maa ngi ñëw ci yéen léegi nii. Di nuyu Sénégalais yi, xam naa na moo ngeen ma nag, waaye bilaay maa ne raw, waaye tey laay wax tey laay wax li fi laaj ma li fi génn yëpp, li fi xew laaj ma ko, parce que man su ma nekkee Europe damay changé fii, leneen laay wax. Laaj ma li xew ci dëkk bi, ma lijjanti ko vite fait, après damay dem coucher.
Léegi dañuy commencé ci daw bi, da nga dawoon wala dawoo woon?
Man du ma daw, mënu maa suñu borom mënu maa may teraanga may daw. Teraanga mooy ñu ñàkk teraanga ñooy daw. Am na ñu doyluwul tamit, mën nañoo gis Europe ni mu mel, ni mu neexee daw, waaye du ma jomb naa daw, dafa am jabar, am ay doom ak yaay ak maam ak ay xarit, romb naa, jomb naa daw. Waaw.
Ok Pawlish, démb dañu tase, nga ni ma ku ni la tukki neexul dalay nax. Pawlish, tukki neex na wala neexul?
Ba ma xoolee ni ma leeree, sama lex yi ni mu naayee, sama lèvres yi ni mu xonkee, sama bëñ yi ni mu weexee tàll, samay karaw ni mu setee, ma sol habillé yor taay fi taay bu rafet, samay bëñ weex tàll, ma gën a leer, nga xam ne Europe neex na. Ku ni Europe neexul ne ko da ngay duul. Damay wax lu leer, ku ne Europe neexul ne ko yow duulkat bu mag nga. Xeetu lu Yàlla bind ci nasaraan, lu Yàlla bind ci ab dëkk, Europe ko gën a neex ci àddina. Europe ëpp non man li bunt yi nekk Europe nekku ci bu nekkul bu amul. Billaahi wallaahi laa la bunt yi nekk Europe ak ma suul sama gis ma ko ci benn buntu ci àddina. Barke alxuraanu karim laa la wax, billaahi wallaahi wa taalaahi. Ak loo lu mu métti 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 métti, bu yeewoo di nga am 50 euros, 32 500 fii.
Kon li nga ma doon wax démb mu ne ma ku la wax tukki neexul, jàppal ni amul ñaanu waajur wala ndeyam a liggéeyul.
Déggoo man la, damay wax ñaari baat pour Sénégalais yi dégg li may wax. Amul kenn ku nekk Europe ñëw fii toog ne dootul ñibbiwaat, mi ngi def biir retour am. Ku ñëw aller yaay ok sa biir retour. Bu neexul woon boo defee sa biir aller retour doo dem mukk ci àddina. Yow nooy nekkee, yow yaay nekk Europe, yow 2 at nga tabax kër. Ak loo mën a def di nga ak loo mën di def la nga sàcc ak gees ak tux yaam lu ne ak loo mën a def, suñu borom dina la teral. Xam dëkk booboo neex. Ku ne Europe neexul ne ko Pawlish ne da ngay duul yow. Man kay man maa la wax, Europe a gën a neex xeet lu Yàlla bind ci àddina bi, Europe a gën a neex. Xiin mu taw, xiinul mu taw, dama lay wax tàngaay mu tàng, tàngaay mu sedd, seddaay mu tàng, seddaay mu sedd, fu mu am ci àddina ci ab dëkk. Dëkk bi taw galaas da nga ko gis fenn, da ko gis Mali, da ko gis Tamba, da ko gis Burkina Faso, da ko gis Zambie, da ko gis Sénégal. Dëkk bi taw neex foo ko gis ci àddina?
Europe rek la am.
Fe moom kese la am. Soo feebaree soo bu la bu la sa nopp méttee, juróomi oto moo ñëw jël si la.
Juróomi oto ñëw mu foog ne da ngaa rey nit. Juróomi oto, oto police da lay ñëw, oto civil, mécanicien yi, militaire yi, ñëpp a ñëw jël ci la ci bi benn doomu aadama sa noppay metti. Ku ne Europe neexul, nekk Pawlish da ngay tima tima da ngay fen. Europe ba gën a neex ci lu Yàlla bind. Billaahi wallaahi wa taalaahi, Europe ba gën a neex ci àddina. Soo amee jom day gën a neex ci yow, soo ñàkkee jom dina gën a neex ci yow tuuti, mais boo amee jom day gën a neex ci yow, mais boo ñàkkee jom tuuti lay xaw a neex ci yow rek, mais boo amee jom, barke yonent Yàlla Muhammad, moo tax nit loo mën a def ci àdduna wutal visa.
Ah mais Pawlish, yaa ngi wax affaire visa, mais visa yombul. Gis nañ récemment ay artistes yoo xamante ni bëggoon nañoo voyager ñoom ak seen i orchestre, mais problème mu visa la ñu am. Yow, lan moo tax visa yomb la te ñoom visa yomb leen?
Xam nga lu tax visa yomb ma? Man ma wax la ñaar, di wax ñaari secret ci nit, ci doomu aadama lay wax. Visa yaay koy joxe.
Visa waa ambassade di ko may nga ni yaay koy joxe.
Déedéet, yaay koy joxe, yaay.
Nu ko yaay di joxe?
Bonne question. Nit a ngi xeeb yaay, nit a ngi xeeb ay waajuram, te waajur mooy lépp ci àddina. Sama premier visa damaa woo sama yaay ay damay ne ko ay damay dem ñaani visa, dina ma boo demee dal lay may. Sama sëriñ ba ma koy xam lu ma wax, saraxel ci ceeb, ndox, petit cola, njuur ni gerte noflaay, ñambi ak kaamil. Ban ma ñëwee dañ ma va-t'en, dégage, fitché, merde, su fekkee saga toujours la ñu wax. Barke alxuraanu karim, moo tax uma sëriñ yow ki ma jébbaloon ci moom sax lu xew ma dem yóbbul ko lépp. Lu xew man ni ma ñàkkee nii, lu xew ma yóbbul ko lépp. Ma ne ko sëñ bi, man ko waaw, mu ne ma, man ko ah, ñu ngi maa ngi ziar man day sama passeport gi nii am. Mu ne waaw, loo ci bëgg? Man ko ay tampon de laa ci bëgg, parce que damaa war a ànd ak Waly dem Zénith. Mu tiim def tari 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 ba dee demal demal te ñoo indi ma visa bi léegi nii.
Boo àggee luñ lay wax?
Demal rek. Ba waxuma sama yaay dara de, waxuma sama yaay dara. Moo tax àdduna bi waxuma sama yaay dara, waxuma sama yaay dara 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 dara. Barke yonent Yàlla Muhammad, loolu su ma wax sama bëri day taa. Waxuma sama yaay dara, ma koy nëbb sama yaay man ki ma jur ëmb ma juróom-ñeenti weer, ma koy nëbb naa war a dem ñaani ambassade visa. Ma dem ci sëriñ bi ne ko sëñ bi damay ñaan de, nu ma lii, man ko lii rek ma indi Mbàkke, sama juum, ma naan Mbàkke sax astafurlah, damaa juum, waxuma benn sëriñ, damaa juum, waxuma ma damaa juum, xawma kan la, damaa juum, damaa juum, damaa juum, damaa juum, damaa juum, damaa juum, waxuma benn, damaa juum. Ma ñëw ne ko sëñ bi sama passeport yi nii, ma loo ci bëgg? Ma ne ko tampon laa ci bëgg, tampon. Maag Fàllu ñoo àndoon, borom bàyyi seex yi ak jabaram.
Dégg naa moom lu mu am sëñ Fallou ko tudde.
Jabar bu tudd Faatu mooy yaayu cheikh yi nag, di bàyyu cheikh yi. Fallou ne ma Pawlish, ma ne ko mu ne ma, ma ne ko expliqué ko lépp mu dee, mu ne ma demal nga dem ñaan ci kan nga jébalu, moo ko ci ki ma jébalu, mu ne ma demal nga dem ñaan. Fallou stressé, moo ko Cheikh Jordan toog stressé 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 tamit, nga xam ne Jordan ginnaaw Yàlla lu ma sol moo ma ko jox. Mu ne Pawlish damaa bëgg nga dugg ci kaw bi. Cheikh Jordan ne ma damaa bëgg nga dugg ci kaw bi. Fallou lu ne sarax bu ne dimbali ne ma ko saraxal nag boobu man nëbbu naa sama yaay ni damay tukki. Ma dem sama sëriñ jox ko sama passeport, ne ko sëñ bi, sëñ bi dogu ci ne ma demal jëli passeport bi ñëw, ñëwal nga dem, demal nga ñëw léegi léegi nii indi ma visa bi. Ba may ñëw, billaahi wallaahi, sama yére laa maye saam ak ma suul sama ndey. Waaye dama ko woon ne ko sama waaj, sama waaj ne ma da nga am, man ko damay am. Mun la ma ko dan ma ko wax, moom ku la ko man ko sama sëriñ. Waaye ne waaw, kon man ko ah damay am, man ko billaahi wallaahi damay am. Ba dem ambassade mu tombé ak àjjuma, ñu julli ba pare, boobu stressé naa, taluma julli, stressé naa loolu, nit ñaa ngi julli, ah kay nit ñaa ngi julli.
Loolu kañ la, ban année la?
2015 la ma wax, 2015 ci laa gëj am sëriñ ba tey jii aw ma sëriñ. Su ma dee exemple la, man gëma sëriñ ñëw sama rob, xanaa sama jabar fi mu am wasila, fi ma ko takkee, xanaa surtout bàyyi laay ñëw ñaan ñaan jéggal ma sunu borom. Ma wax lu leer, parce que nag booy amee jabar bu am fu nekk fu baax ngay loolu mucc la ak mucc la ak muus gi ma muus moo tax ma takk ko, takk fi ma ko takk muy njabootu bàyyi laay Seydi, nga xam ne su ma dee dañ ma ram mu ñoom. Yaa may déglu?
Sëriñ bi ne la lan?
2015 li may wax dama bëgg ngeen déglu ko bu baax a baax. Yéen ñi am yaay sàggane seen yaay yi, yéen laa nga xam ne yaay ni mel ci doom, yaay ni mu amee ñaan ci doom, yaay ni mu amee kiraama ci doom, ni tegi jël alalam di ko jox sëriñ, te li ngay liggéey dara du sotti, bàyyi sa yaay.
Maa bëgg nga déglu mu wax a baax. Bu la sëriñ waaree nga jooy, bu la sa yaay waxee tagg la door jooy ngay reetaan, nga xam ne loolu gën a bon ci àdduna. Sa yaay la mën a wax rek tagg la nga jooy. Sëriñ da ngay gis sëriñ bu la naan nga commencé jooy daanu waay woyaay yooyu, te li ngay daanu sax tey sax xamoo ko yow. Ma dem ci sëñ bi ne ko sëñ bi damay déposé suba laa déposé, mu ne ma demal nga jëli sa visa ñëw. Xool loolu ku la wax loolu ak àll bi mu amee ñi fa nekkoon ñëpp fallo gi fa bàyyi cheikh yi faatu jabaram ma nga fa toog borom France ñi moom France te France yaru am jabar ju rafet xeet pecc ak Jordan ñi ngi fa toog, maa ngi toog ñu jàpp suñu ñaan ma dem sama premier visa 2015. Ma ne sëriñ bi passeport bàyyi ni sëriñ bi ñaan ci ba dóor ci loxo ne ma demal nga dem jëli, bu dee li ma jëlee sama maam nekkul génnul, demal nga jëli sa visa ñëwaat. Ah illa loolu kun ko wax, loolu kun ko wax maas, loolu kun ko wax.
Da ngay am yaakaar.
Kun ko wax non da ngay jëli ni nga ko waxee ak mbooloo mi ni nga ko waxee. Ma ne tey laay tukki sama premier tukki, ma dem ambassade taxaw àjjuma nga xam ne ba ma gëjee julli man kenn xamul kañ la da billaahi damaa julli pour tiit, jël naa 15 rakka pour suñu borom suturaal ma. Xoolal xelu sëñ bi ne ma demal nga dem jëli ko yow ñëwaat waa yow. Ma wax mu ne ma eh demal. Xoolal loolu ko wax demal jëli ko ñëwaat fekk ma fii léegi nii. Waaye loolu dafa rëy yow.
Dafa rëy.
Ma jël sama yére may ko saam, sama xarit maanaam jël ko yére may ko saam.
Yére yëpp.
Barke Seydina Muhammad billaahi bu dee li ma amul yàlla ma guddi, yàlla ma guddi gi raw tey ak ma suul sama ndek sama baay. Ma ñëw dem ambassade taxaw nii ci sappe rang, ñu ñëw xool ma jël sama fooy rosi, ñu ne ma da ngay dem déposer. Ma dem déposer, dem déposer, dem déposer laa wax. Àjjuma laa déposé. Lundi ñu woo ma téléphone. Envoyé message ne ma passeport validé. Reçu passeport, kaay jël sa passeport. Ma woo sëñ bi, sëñ bi ne ma eh ma sa morom de. Demal jëli ko indi ma visa bi yow, demal waa yow. Ma ne laa ilaha illallah.
Nga kontaan.
Waaye ma jël sama yëre yëpp maye ko, ma ne lii moom te moom visa sotti na. Barke Seydina moo tax yaay laay yéen a ngi xeeb yaay, ñaanu yaay du taxaw. Eau de javel la ci tubay day yëpp day rocce ba faw. Yaay laa la wax de yaay. Ak nu mu mën a mel yaay, ak nu mu mën buy naan sàngara, buy tox yàmba, buy gees, buy def lu bon, yaay la ki la nàmpal juróom-ñeenti, ki la nàmpal ci weenam bii ëmb la juróom-ñeenti weer, tànkam nekk ci àddina, tam nekk ci àllaaxira. Xoolal yaay ni mel. Ma nëbb ko sama yaay dem ambassade lundi ñu rappel ma taxaw, ma ñëw gis enveloppe bi, jox ma enveloppe bi mu dis gan. Boobu xaw ma passeport nu mel, may tey la sama li ma kayit yi ma déposé woon, sëñ bi li ma ñaanaloon, ndox bi ma naanoon ak li ma waxoon, ma ñëw ne ko sëñ bi sama passeport affaire bi sama passeport génn, ma ñëwal ma dajji ko foofu ñu xool visa bi ak sama kumpa man ñoo mel ci visa. Ma ñëw dajj ko, ñu bindal ma recours, demal c'est non validé la wax. Ma ñu expliqué man ne da ngeen jiw passeport, ñu ne ma dégage fait xam nga sax ambassade du wax dégage, da ne ma fekkee fu temps ñu wax ñu ne civil. Waaw, pour nga xam ne man li ma sëriñ bi ñaan léegi man am naa ñaari léegi man si yoon danaa war a jàpp police, danaa war a jàpp parce que maa ngi fa nekk di tàngal ñu waaw civil bi ñëw ne ma lan la dégage full camp fuus. Xam nga sëñ ba ma woowee lu ma ko wax sëñ bi mu ne ma ne ko yow du ko réew.
Sa sëriñ bi.
Moom pour nga xam ne yaay du caaxaan. Yaay du caaxaan. Xam nga sëñ bi lu mujjee man ñàkk maa jël téléphone, nga xam ne yaay du caaxaan. Sama yaay damay déposé ambassade, damay déposé laa wax. Affaire Viviane bi, ma ne ko yaay, ma ne ko waaw, ma ne ko xam nga ci Viviane bi laa demee. Après ci laa demaatee. Ma woo ko ne ko Aïda Mbaye. Ne ko damay déposé visa. Mu ne fa, ma ne ko France. Mu ne ma kañ ngeen dem? Man ko samedi la ñuy dem te jeudi la ñuy déposé, non mercredi la ñuy mardi la ñuy déposé, dafa war a génn jeudi pour man nag Ouzin Keita dem. Mu ne ma waa demal, mu ne ma demal, soo demee dañ lay may.
Ndeysaan.
Barke Rasulillahi ma dem déposé laa wax. Ñu woo ma bindal ma visa, ñu yor ma ci enveloppe bi visa d'urgence. Visa bu gaaw, ñoom waa ambassade noonu visa d'urgence. Ma ñëw sama visa maa ngi ko jëli 6 heures ci ngoon, ambassade 6 heures ci ngoon. La jëli ko 6 heures ci ngoon laa ko dem jëli. Barke alxuraan ma ñëw kayit bi oyof toll, ma xool kayit bi ma joxoon, enveloppe bi ma joxoon ak enveloppe bi sëñ bi bokkul. Ma xam ne kon si sama yaay man mooy sama sëriñ. Ku ci am sa yaay.
Ndeysaan.
Boo amee 20 jox ko ko. Sëriñ bi nga jox ko dërëm. Seede yàlla. Billaahi wallaahi wa taalaahi yaay du caaxaan.
Bu sa yaay génn àddina, pour nga bëgg visa, demal ci armée yi, ñaanal ko, ne ko: "Yaay, damaa bëgg li may lijjanti, dama ko bëgg a lijjanti mu sotti." Billaahi wallaahi day sotti. Visa yaay koy joxe. Jox sa yaay cër. Des fois nit jox sëriñam million, jox yaayam 20, doo ci am Yàlla, amoo ci yonen, amoo ci barke, amoo ci barke sëriñ. Nga jox sa yaay 1 million, jox sa sëriñ dërëm, di nga am barke yaay, am barke lépp. Sëriñ bi nga jox doo ci am dërëm, parce que yaay mooy gàllaaju doom, yaay mooy kiraama doom. Yaay ku la mu juróom-ñeenti ak ku la ëmbul amul fenn.
Dëgg la.
Sëriñ du ëmb. Yaay moo la ëmb, moo la ngénte, moom la guddi bëccëg muy jooy, ngay jooy nawet, di jooy noor, di jooy, nga feebar mu feebar, nga sa bakkan fatt, mu jël gémminam manque ñandaxat bi tur ko, nga saw ci kawam, puub ci kawam mu laab, nga fatt wàcc ci kawam mu muñ, nga géex ko weenam metti, muy matu matu boo xam ne yow rek yaa ko jaral, mu nekk tànkam nekk àddina, tànkam nekk alaaxira, nga koy tëkkaleeg sëriñ. Yaay mooy maye visa. Ku ci bëgg sa yaay wala nga bëgg visa, demal nga tarbiyu sa yaay nga am visa. Na nekk na génn àddina. Des fois nit yaayam génn àddina, mu nekk Dakar, mu nekk Touba, magal ba magal lay dem jaare yaayam, doo am visa mukk ci àdduna.
Dëgg la.
Da ngay wuti doo ko am mukk ci àdduna. Sa yaay nekk tey alaaxira, tey ñu suul ko tey Touba, nga nekk fii Dakar, màggal ba màggal nga koy dem ziyaare ji. Ki la mu juróom-ñeenti weer, ki tàngam ay building. Des fois nit yëkkati ki building am daanu, des fois nit yëkkati atom daanu, lu ko tàkkal du sëriñ du dara. Yaayam, sa yaay xolam moo seddul ci yow, parce que soxla na ñaan fi mu tëdd. Tax yaay du caaxaan.
Ndeysaan.
Ku ci am say waajur di côtoyer ko, tarbiyu ci moom. Ak ma ba may génn àddina, visa may muur man. Ba may génn àddina, sama àdduna visa rek moo may muur. Nee naa am na benn mag bu ne bu sa yaay bu la waxee woo, doo dégg wuu. Est-ce que dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
Fexeel ba sa yaay wax la woo, Walaay doo dégg wuu.
Doo dégg.
Barki Alxuraan, bu la sa yaay waxee woo, waay walaay doo dégg wuu. Yaay du caaxaan de. Waaye bu la sa yaay waxee wuu, lii ngay dégg, woy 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 woy, loolu ngay dégg. Waaye yaay bu la waxee xas ba ne woo, walaay doo dégg wuu, parce que yaay gàllaaju doomu aadama. Ñu génn ci wax yaay, di wax, di jàllale message, tarbiyu leen seen yaay yi. Ku ne Europe neexul, nee ko Pawlish ne da ngay dul.
Kon neex na.
Neexaay Europe, ku la mën a yóbbu Europe, muy sa mag, sa papa, say waajur, fexeel ban yóbbu la Europe. Déglu ma kenn jaar ci ndox mi nag, ma jàllale message. Déglu ma kenn jaar ci ndox mi, kenn bëgguma mu jaar ci géej gi. Waaye wutal say pexe, pas ndox, wutal say pexe, pas géej, wutal say pexe, pas dex, wutal say pexe, pas teen, wutal say pexe luy ndox daal bu fa jaar. Fexeel ba jaar ci yoon lu ci nga jël say kayit ambassade, xam la lay xam, nga ñaan ñu may la. Wax sa yaay, tàggu sa yaay. Boo tàggoo sëriñ du la may. Sëriñ yi des fois ñu la gën a bëgg visa, des fois ñu dem ñaani ambassade, ñu la dégage fël ka dégage fël see. Tubaab dañoo xam loolu. Des fois sëriñ solo yu wut ànd ay taalibeem dugg ci ambassade, ñu bàyyi bañ gis ko, ñu ne ko: "Ça va monsieur?" Ñu ne ko: "Ça va." Ñu ne ko: "Votre pièce." Ñu génne sa pièce, ñu ne ko lii, ñu ne ko dégage fekk ñu ne la duul fet see merde. Ñaari bala la.
Lu am solo la. Nee na nañu tarbi suñu yaay. Loolu xam nga ni dafa bokk ci li nga xamante ni ndaw ñi faaw ñu koy bàyyi xel, parce que Pawlish da ngeen koy dégg yi muy wax yëpp, ngeen jàpp ni dafa la waxu nit la leen di wax.
Ku ma jàppee dof, yaay dof, man mii dof dina am visa, dof dina am jabar rafet, dof dina am jabar rafet rafet, dof dina am visa. Yéen da ngeen dof dina sangu ba set, xëy na parfum boo d'argent, dof dina am xarit bu tudd Fall ak Jotoon. Yéen da ngeen dof, dof dina am yaay ju nekk Europe yu tudd Lili, ku mën a defar bopp, ku xew, ku jantal, ku réglé, ku diiñ, ku yàq xolu jàmbur yi, kuy mbugal jàmbur yi, ku xam ne Europe la nekk rek di tas dëkk bi. Rafet na, mën na léttu, mën na def make up, ay raw moom petit teg ay susu, lépp la mën. Muy sama yaay lu Lili, yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla di nuyu sama yaay ju baax du jaay ceeb fee, muy Xadi Fall, yal na ko Yàlla defal sutura. Tey bu Sénégalais yi xiiful, bu Sénégalais yi marut, bu Sénégalais yi jaaxlul, am na yaay joo xam ne soo amee mu jaay la, nga ñàkk mu jaay la, nga ñàkk mu may la, loo bëgg dala koy def, muy Xadi Fall, restaurant bi nekk Barbès, yal na ko Yàlla defal jàmm. Say ceeb, ceeb yu neex lay jaay. Wasalaam. Di nuyu Fallu mu xarit bi Fallu, yal na Yàlla defal jàmm. Booy bàyyi Cheikh yi, dama koy nuyu de. Jabar ju rafet la am, anniversaire am temps yi passé la. Fallu, maa ngi lay nuyu bu baax baax, yaay Cheikh yi, bàyyi Cheikh yi.
Macha Allah. Pawlish, ku ne xam na ni génn nga bi nga génnee Sénégal, coowul langue politique gi yëngu na. Ki nga xamante ni moo di Bougane Gueye Dany mi nga actuellement fële ca diwaanu Tamba, ñu daal di tëj pour le moment. Naka nga dundee politique bi bi nga nekkee fële ca réewum tubaab yi?
Li ma lay ñaan ngir dem Seydina Muhammad, chaque jour ma ñaanal la ko ci àddina. Doo wax ak état man pour sa xel dal. Du ma dugg ci affaire état. État dafa secret te xale lu xeex état. Man xale laa, dama nekk ci dëkk bi te daa war ay bee suba. Sama nekkul ci affaire politique. Bu ma dugal ci affaire politique, sama papa du politicien, sama yaay jàngul, sama papa jàngul, suñu waa kër kenn jàngul ci. Su ma waxee loo xam ne war na maa jàppale suba ak sama njaboot gi, waxuma waxi politique, dimbali ma. Bougane bu ko jàppee Tamba fa jàpp nañ ko fu tàng, fu tàng tàng lañ ko jàpp. Te nag lii politique jar ko jàpp la fu tàng foo xam ne boo tegee ndox mu sedd mu tàng, ndox mu sedd mu tàng, ndox mu tàng mu mel ne fuur. Am na yoo xam ne dara jaru ko ci àddina. Ku nekk dëkk bi sa bopp nga nekkal, jarul xuloo. Ñi ngay xulool seen xol bi Ousmane Sonko ci ne, ñi ngay xeexal seen xol Ousmane Sonko ci ne. Yàlla nag bu tegee nit ci jaam, nangu rek nga jàpp sa ñaam. Yéenoo mën a jaaxal parce que papa ju baax nga, papa ju bëgg réew mi nga, mais réew mi ci boppam ñoo am ku nu bëgg ñoom. Moo tax du ma ci xaw a wax affaire politicien, du ma ci wax. Sonko daal nañ ko bàyyi ni ko Yàlla bay dee rek, nañ ko seetaan nii rek. Mënu wax ci dara Sonko. Waxoon naa ci te dama ciy waxaat, dama ciy waxaat. Dimbali ma ngir di bàyyi ma waxi état, waxi politicien. Bougane nag mi ngi jaay jàmbaar, di jaay googu, di xeex, ñu xotti ay yéreem ak lu leen ñu koy def pour dëkk bi. Dëkk bi ñoo am kun jox bopp, nangu seetaan rek, seetaan nga jàpp sa ñàmb rek, bàyyi ko, nga bàyyi di xeex xeex lu nit di mel, bàyyi loolu. Yéen a mën a jàpp fii te Tamba tàng nañ ko fu jàpp. Te buñ ko bàyyi nii tey lay gëj wax ci politique. Tamba gii ma gis fan ni mu tàngee, billaahi wallahi, lii affaire àdduna jaru ko. Koo xam ne sa dëkk, ku nekk sa bopp moo la ñor kay. Affaire état la, état du ma jëfaase. Yow ñi ngay xeexal kee lañ bëgg, ñi ngay jooyal kee lañ bëgg. Yow juróomi nit moo la ko xaw ma 15 personnes nga bëgg a xeex dëkk. Te man billaahi yow laa gën a bëgg ci àdduna, man dama ko bëgg, sama xol bi laa ko def. Mais bàyyil kii la kii nit ñi xolam kii lañ ko jox kay Sonko, bàyyi nit ñi rek Sonko nga bàyyi leen. Amaana seen xol mën na génn ci Sonko, waaye du moment bii de, bàyyil Sonko rek. Yow daal Bougane bàyyi Sonko. Gi boo génnee demal toog sa kër, ànd ak sa doom yi dem génn, dem ba jàpp sa ñaaw. Loolu daal laa lay conseillé. Waaw. Yow waaw, bàyyi Sonko, ma wax politique daal, bàyyi génn ma ci daal.
Ok.
Waaw, ma yow naa jox lu ëpp ñu jàpp fii convoqué ma, te bu ma convoqué man damaa asma, man sama taay baaxul, te ay nit a ma sut, dinañ ma dóor ci prison yi wala ñu def ma yoo xam ne xaw ma ko, sama damaa asma te yooyu wóorul, mun nañ maa wax wax jëpp ñu jël ci ma tëj ma, te yooyu baaxul, te man su boobaa ku may nii añ wóorul, bàyyi ma.
Xanaa jabar, sa jabar ji.
Sama jabar des fois day sonn.
Voilà, ñu dugg ci làmb ji, ndax ku ne xam na ni Papis Xarañ Lo ñibbisi na fi nga xamante ni moo di ci Sénégal. Ma seetaan sa benn live nga ni Papis ak ki nga xamante ni moo di Modou Lo mosuñoo réeroo, te jour bi nga xamante ni Modou Lo woo na ko téléphone, Papis dafa tur ay xéwal. Yaakaar naa ni yow bokk nga ci nit ñi nga xamante ni war nañ ci mën a indil ay leeral. Combat bi dox ci diggante Siteu ak Modou Lo, Papis Xarañ Lo dina dem stade wala du dem stade?
Mooy yóbbu Modou, moo koy tur gàllaaj, mooy def dernier gàllaaj. Maag Papis ñoo nekk Paris, tey seetaat jàkkaarloo Modou ak Siteu. Modou wéet lool, dafa ko rek Modou woo ko téléphone mook saa Touba. Papis, Modou waxtaan ak moom waxtaanu nit ba génn. Papis ñëw bul génn, toogal. Xam nga damaa yaru, des fois yaru damay indi, des fois réew ne ni may xam naa àddina. Papis wax ak moom wax joo xam ne Modou wax ak moom wax joo xam ne waxi gor la. Papis ci guddi gi la départ ñëw. Des fois nag nit nag il faut nga natt sa bopp ci nit ki ngay àndal.
C'est très important.
Nit ko am pour ñu wax ko dëgg du yomb. Nit ko am doole pour ñu wax ko dëgg du yomb. Nit ko am kattan pour ñu wax ko dëgg du yomb. Moo dafa am, dafa boole ñaar: kattan, alal, soxor, doole, rëkke, matte. Ni muy fooyee noonu lay dóoree, ni muy dóoree noonu lay reetaanee, ni muy reetaanee noonu lay dóoree. Moo tax pour wax ko dëgg du yomb, kenn ko wax dëgg. Vidéo bi ma def dama ko wax pour jàllale ko message. Nit boo ko amee mu guddil la, bëccëgal la, tàkkusaan la, xoolal Modou, xoolal Papis ak Modou seen buñ tuuree biteel ba kii Papis ay ñëw kott ko jooy. Papis gëj naa jooy. Yaayam da ko jooyloo, papaam da ko jooyloo, sëriñam da ko jooyloo, Modou la ko jooyloo ci làmb. Nga xam ne loolu cofeel ak bëgg la, amu ci dara. Ay moto la ci am. Ak tur bi. Ak tukki bi. Loolu la ci am. Modou boo ànd ak nit ku mel noonu mu bëgg la, yërëm la, da nga koy téye.
Dëgg la.
Xam naa ñu bari ñëpp duñ bëgg ñu jubóog moom, parce que ànd boo gis tey am ñoo xam ne duñ bëgg Papis ak jubóog Modou Lo.
Du leen arrangé.
Mais képp kuy nit na nga fexe jubóole ak Modou ak Papis ba Yàlla def na ñu jubóo. Làmb ji nag làmb ju sévère la ci Modou aha.
Lu tax nga wax loolu ci Modou?
Dina metti ci moom parce que Modou xam ku ko faral. Yaayam, Papis, Modou Ba, bis mi ak ñi muy àndal rek ko faral, ak supporter yi mu jógee par terre. CNG faral ko. Arbitre yi faral ñu ko. Ñi nekk ci atour làmb faral ñu ko. Promoteur yi faral ñu ko. Xam ka lañ faral? Siteu lañu faral.
Modou bu weenam laalee fii, bu weenam laalee suuf si, daan nañ ko. Làmmiñam bu laalee suuf, daan nañ ko. Keroog boppam bu Modou bu xawee rëpp sax, daan nañ ko. Parce que nag làmb ji danoo am ku nu faral, koo xam ne mooy titre bi, moom la, mooy mëru àtt, mooy mëru askan wi. Balla Gaye lañ bëgg Siteu daan, ñu booleeg Balla Gaye Siteu, Balla Gaye dóor Siteu ba Siteu génn àddina, mu jël mu am ñaari korong.
Mais li ngay wax ni ay révélation la de.
Damay wax loo xam ne làmb laa lay wax. Ñi ngi sot Modou pour Modou daanu. Ñu ngi koy xeex pour Modou daanu. Siteu bu foogee ne nit ñi dañ ko faral, ñi koy sot dañ ko faral, faraluñu ko, Balla Gaye lañ faral. Bëgguñu ko, Balla Gaye lañ bëgg. Parce que Balla Gaye mën aller retour Siteu. Balla Gaye képp koy takk ngeen moom moo la mën. Parce que xam naa capacité am, xam naa dooleem. Léegi dañ ko bëgg a wutal yoonam. Siteu lañ bëgg mu daan Modou te du yomb de. Barke Seydina Modou, xanaa xamoo dafa xool Siteu ba Siteu am boos, ci boos bi lay jàpp. Xanaa ko gàllaaj Modou. Ñi ko boos foo gisaat da kan nga ko gis ci mag yu njëkk ya, ci mag yu njëkk ya, ñoom kii Abdou Jàmbaar ñoo doon am boos, ay Abdou Jàmbaar, ay ñaari malaaka la ñoo doon am boos, ay Abdou Jàmbaar ñoo doon am boos. Nit du am boos. Ay Modou dafa sol ngelaw Siteu ba Siteu am boos, ñu foog ne dafa entraîné, ngelaw la ko sol, ci boos bi la jàpp bu ko billaahi wala dina Pawlish, billaahi su ma jàppee Siteu ak ma suul sama ndey ak sama baay, billaahi wallaahi démb la ma ko waxaat ne ma Pawlish ma li nga wax sax xamoo ko, ak ma suul sama ndey nee na wala aadiyaati dabaxan wal muti yaari xaddaxan wala asan nabi nabiyan boobu la koy doon nee na.
Lan?
Jarul reetaan. Xam nga saar yooyu mosoo ko gis fenn.
Gëj naa koo dégg sax.
Wala aadiyaati dabaxan.
Waaw.
Nee na wala aadiyaati laa ko jàppee dabaxan.
Man su may julli sax ay Faatiha
Ñëpp Faatiha lay tari lii, ñëpp xam na ñaanam. Wala onze ay rabbi ay tabit daa bi la bi nee na wala aadiyaati dabaxan wal muti yaadi.
Roqiraari sama xar.
Wala asan nabi.
Asan nabi jamaxan.
Jamaxan, xam nga jamaxan bu la jamee asan nabi jamaxan. Nee na ma su ma ko jamee mënoo fexe ba du wàcc liggéey. Te Modou nee na fii laay natt si ci Modou soxor waaye.
Ci put.
Mais nit nu ngi koy dóori ci put fi nga war a lekkee mbolox.
Foofu la dooroon Eumeu Sène mu daanu.
fa la ko Nee na ma Pawlish sama visé yëpp ci mbolox gi la. Xam nga aadi wala aadi aadi yaati mooy aadi da ngay ñëw aadi yaati dabaxan dabb jamaxan bu ñëwal asan nabi asan nabi dafa rëy.
Kon yow da nga jàpp ni combat bi Siteu amul benn sens ci Modou Lo?
Amul sens fenn. Dama lay wax ñaari baat. Xanaa man soo bëgg su ma sañoon moom mooy daan, parce que moom laa bëgg, parce que jabaram sama xarit la muy faama dan mi di gorom sama papa la, dama ko bëgg. Su ma sañoon Siteu mooy daan, parce que Siteu man mooy sama xarit, parce que man tarkinda laa. Mais Siteu bu mu ñëw bu mu indaale affaire tarkinda, na indi làmb dëggantaan jaay sévère, yam tuus tuuti, bàq tuuti, xeex tuuti, jël gàttam tuuti. Boo xasee aadi buy ñëw arrière.
Bu aadi di ñëw.
Aadi.
Ah.
Aadi wala aadi buy ñëw tarki bu defee ne aadi yi ñëw arrière. Da bañal ne ñi doo ragal rek bu ragal aadi. Boo gisee aadi dama xam moom boo fexe mu kot la asan na bi jamaxan bu la ko jamee mënoo fexe ba doo tëdd. Billaahi.
Modou, est-ce que
Man Modou man saaram yi fu mu koy jëlee moom.
Non, te en plus Modou dafa mel ni entre parce que da nga koy gis moom chaque jour.
Entre kaamil foo ko fekk mi ngi kaamil ci otom.
Waaw.
Mi ngi tari saare saar bu nekk ci alxuraan, alxuraan saar bu ne am na loo xam ne da koy def ci nit te nit ñi xamuñu ko. Ngay alxuraan a rëy. Saar bu ne sunu borom am na lu mu ci def te nit ñi xamuñu ko. Modou nag loolu la jàppee mbëri, loolu la jàppee mbëri ba xam saar bi ni def. Modou ba ma xewal aadi man damaa tudd yàlla. Saar yoo xam ne kenn du ko jàng guddi, tàkkusaan ko ay heure yi nga koy jàng. Boo ko waxee guddi doo fanaan. Ma koy wax ay 5 heures ba ne guddi moom kenn wax guddi. Lu mu ne ma làmb ji lu mu teel a ñëw aadi bi di gën a am doole.
Ah.
Te aadi tisbaar lay bañ ak tàkkusaan ak timis, jàpp timis lay bañ. Te làmb ji dañ ne léegi à part timis day tas. Moo doful de. Aadi heure boobu lay am doole nag.
Mais est-ce que sot bi ko gars yi di sot du ko sonal?
Déedéet, mooy aadi ngi fii. Fii damay def aadi yaati fii dabaxan wala asan nabi jamaan naa dox
Nga ne
xanaa aadi wat aadi yaati mi ngi fii ci yaram bi wat aadi yaati dabaxan wala asan nabi jaman nga dox xanaa moo du caaxaan. Moodu lay xamoo leen ko. Dinaa wax ci lamb ji, dinaa ci wax lamb ji, dinaa ci wax. Man li may wax dama ko xam te bu mu nangu ma kor ko arrière te lamb ji xam looy daan Moodu, alxuraan da koy daan. Siteu moo waxoon day wàcc day indi ay paa yu jàng kaa la ama la ko de. Ma ne ko ah ama bul entraîné, wutal ay paa yu la jàngal alxuraan pour ko daan Moodu. Alxuraan da koy daan, du gàllaaj du dara mooy daan, du dara koy daan, barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi wa taala. Xam naa Moodu Mor dafa ma benn si saa tegal ma ko ci balcon bi.
Kon dafa pare.
Fa laa toll léegi. Mor, li may liggéey bu leen ko xew dara ma si sama.
Léegi yow.
Mor gaal waay, li may liggéey moo tax ma def lii yëpp ci kër gi. Bu bees sàq mi ngi noonu. Nga raxas ko mu set, teg moo ci kii bi ñi mu demee ma xëcc. S'il te plaît, ah. Paris laa jógee ci Panam.
Léegi yow nga jàpp ni Siteu combat bi bu xeexee ndax dina ko arrangé, bu dee ci wàllu gàllaaj la ndax dina ko arrangé, lan la Siteu war a def pour daan Modou Lo?
Reetaan. Reetaan rek. Arbitre sifflé mu reetaan génn dem. Maaye bu fasee kanam gi Modou aad Modou ñëw fas kanam gi day gën a métti ci moom. Te man bëgg man damaa bëgg mu daan Siteu laa mu daan, waaye Modou daan ko du yomb. Lamb ji kenn faralu Modou, kenn reporter yeeg kenn sa Bécaye, papa Bécaye dama ci wax, sama papa la, sama xarit la, Père Lamine Samba sama papa la. Mais képp kuy xale nga nekk ci lamb bu fa ay ñoom Fadama kii buus ñoom ñëpp ki lañ faral.
Mais lu tax nga sa wax ji nga tudd ci ñoom Boucher?
Xam naa leen ñoo tax ak Fadama, xam man ñooñu dama leen xam, ñaar ñooñu xam naa leen.
Faraluñ Modou Lo?
Faraluñ kenn, ñoom seen bopp lañ faral. Barke Alxuraan koy gis naa leen Paris. Mais Paris tamit dafa may réalité waaye Fadam ni muy soyee Paris ay sabadoor ak yooyu. Man na Fadam Boucher del jàppale Fadam waaye ay dàllu carax yooyu. Tànk yi xar mu sedd. Dama ko bëgg, mais moom dafa mel ne xamu Paris.
Yan tànk moo xar?
Dafa mel ne xamu Paris. Fadam suñu xarit nga. Paris dafa am ay réalité, da ngay sol capuchon pile def jaag waaw. Man daal laa ñu war a am visa, amuñu visa, mais Yàlla rek visa xool na, xam naa dafa tarbiyu yaayam rek moo tax Yàlla may ko visa. Yaayam la tarbiyu de Fadam ak lu mu toll toll, lu mu ngan ngan dafa tarbiyu yaayam. Yaay mooy maye visa te dafa jox yaayam cër, da kaa fonk, moo tax Yàlla may ko visa. Mais bu la Yàlla mayee visa nga Europe dafa am ni muy
réalité. Voilà. Li nga xamante ni moom la ñuy tëjee waxtaan bi mooy soxna Dieynaba mi nga xamante ni docteur Mbacke la doon sëyal. Gis nañ caaw li bari na lool ci réseaux sociaux yi. Ki nga xamante ni moo di jëkkër ji sax yoon far na ko teg loxo ak ñeent ñi nga xamante ni ñoom la doon àndal di def joolu ñaawteef. Kenn ki dafa mujjee daw. Mais Pawlish, est-ce que fii jamono toll, jigéen boo ko takkee mënoo koo yor, wala peut-être yor bi nga ko yor arrangé wala, est-ce que doo ko fase moo gën nga koy dóor di ko teg ay métit di ko indil ay jafe-jafe àdduna?
Sa xool ngeen ca début sëy ba ak ba xam waa ji bëgg na ko wala ndaw si bëgg na ko. Sëy bu amul bëggante yërmande du fa am. Des fois nit a ki takk sëy, sëy metti sëy rek, pour nga xam ne sëy dafa metti rek, protocole yi nekk ci sëy moo tax sëy yombut. Boo demee jàkka ja sa quarantaine la njëkk a laaj. Can ana témoin yi. Paa yi taxaw, ilimaan bi taxaw xut ñaan. Lu ko gën a métti ci àdduna nga dem signé mairie. Lu gën a metti loolu moo tax sëy bu ñu koy tax nañ xool la ca biir lan la. Est-ce que bëggante nañ ñoom ñaar?
Dëgg la.
Awra du sëy de. Jantal du sëy de. Taar du sëy de, sëy ca xol la. Des fois nga takk ko, des fois nga takk nit te bëggoo ko, sa yaay forte la, sa maam forte la, seen waa kër forte la, wala nga xemmem ko rek benn jour bàyyi ko mu dem. Sëy du loolu. Nit bu ñuy takk nañu xool ñaan ñi fan xamante fañ bëggante. Des fois nit ak génn ak nit 20 ans di xool lu mu bëgg ci moom. Des fois góor jigéen teg ko loo xam ne du ko àttan ba mooy jaral dóor wala mooy jaral saaga wala mooy jaral génn àddina. Moo tax sëy léegi góor mooy muñ. Góor mooy muñ nag, ma wax xamal la ñaar, boo mënta muñ mënoo sëy ci góor, wax ma ne jigéen ñoom muñutuñ moom. Man may conseil sama bopp di conseil keneen, soo dee bay takk jabar soo mënul muñ bul sëy. Bu njëkk ba ku jigéen la doon yàpp naan boo demee na nga góorgóorlu ci sëy bi. Lu ci kër wax na nga waaw, taala ko añ, ndékki, reer. Ñun la ñuy conseil, ñun ñooy muñ, ñooy taal añ, ñooy taal reer, ñooy nduggi, ñooy dem marché, ñooy fóot ci li bi, ñooy jëndi nana, ñooy jënd fi borom lépp ñoo koy jëndi pour ñun, pour suñu jabar am plaisir, pour ñu xam ne ñun ñoo gi sëy. Des fois nit góor jëkkër génn àddina, ñu naan lu ko rey dafa fibrome, dafa jabet, jigéen da ko teg loo xam ne àttanu ko ci àddunaam. Xoolal góoru Europe ñëpp dof nañ. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ñoom ñëpp dof nañ. Da ngay indi sa jabar Europe mu teg la loo xam ne doo ko attan tey, ñu yow mii la ñuy génne. Europe amul laajte de, loo leen jotee ku jigéen ki lañuy jël génne ko, ku góor ki nga jël génne ko, nga nekk ci mbedd bi taxawaalu, mu wut benn samba booy bu awraam baax nekk ci kër gi di nekk ak moom, nga xam ne yow sa jabar ñu koy tëddee mënoo ci dara, dara mënoo ko ci, parce que doole bi ñu am foofu, jigéen moo am doole foofu. Moo tax ku ci indi sa jabar na nga ànd ak nga xool ki nga war a indi, na nga xool fa ngeen jaan, nga xool xam gor la wala nga fekk ko fa. Waaye ku jël mbaax bàyyi sa rakk, bàyyi sa yaay, bàyyi say doom, nga ne kii ma takk kat jigéen du baax la, déedéet, ba baaxul de, fexe de dina la mi ngi lay côtoyer ba nga yóbbu ko, boo yóbbu Europe seen bi nga njëkk am du ëmb, du la amal doom, wala des fois am juróomi doom dàq la, sa salaire nga koy fay ci sa doom yi, Ñi nekk foofu social bi di fay sa doom, di fay kër gi, loolu liggéey jox ko sa doom, nga ne doo investir Sénégal dara. Ku jigéen ka investir Sénégal, yaayam mi ngi naan ko fexeel tabax kër de, fexeel sa doom yi nga teg leen ci bonne condition. Xamul lu laaj sax, xamul lu wax sa tas nga. Yow mi ngi xool yow lu looy investir Sénégal. Yow ki la fii ni nekk ci wet bi di fanaan. Loolu indi woon naan sàngara gu metti gi, tox yàmba, nekk ci àll bi di waxtu dof. Des fois doo da ngay suur Sénégal, doo am lu la indi, sa àdduna yàqu na, sa jabar ñi ki nga indi, ki nga yar ba mu màgg, nekk ak moom sutura, nekk ak moom, Yàlla def nga indi ko ak sa yërmande ak sa kattan ak sa yërmande, ngeen am benn malentendu, nga xula nga mu ne la génnal, soo bañee mu woo police, police ñëw génn la. Boobu teg na li muy teg bu yàgg yàgg, amaana yow ay doom, sa doom doo ko gisee sax. Yow xam nga loo gisee sa doom, yónnee xaalis rek ñu téye ko, doo leen gisati fenn. Mi ngi ànd benn samba booy nekk ci biir kër gi di ko rapport yu méttee métti. Yow mii mënoon nga rapport, mënoon nga lépp, mais bëggu la, dalaa xemme, moom bëgg na lu nga indi ko Europe. Moo tax des fois ngeen ko, des fois ngeen wax góor, waaye ko góor des fois mu dund lu méttee métti. Waaye ak loo mën a def ci àdduna, jigéen bu ko dóor. Mooy sunu yaay. Lu mën a def muñal. Lu mën a def wormaalal, lu mën a def suturaal. Boo dee ba mënatoo ba ko mu dem. Waaye bul dóor. Dóor mooy dernière chose. Des fois ñu laal la foo xam ne da ngay xeeb sa bopp suba. Des fois nga nekk jigéen mu ne la yow góor jigéen nga, mënoo dara. Te nga am ak moom ay doom, am ak moom lépp. Loolu boo amul chance dalay travailler, loolu indi góor jigéen. Loolu indi bopp, loolu indi yaay xalaat ne kii sax jaw lu tax mu wax la góor jigéen. Loolu xanaa xamul ngóor a keng yu bari loolu ko indi.
Ngóor.
La ilaha illallah, ngóor a keng yu bari loolu ko indi. Te góor di naan doom ba awraam infecté toj, sa jawar moo la wax wax joo xam ne dalaa offensé, mënoo dara, doo góor. Nga jël ngóor a keng yu bon yu baaxul yi di ko naan ba sa awra infecté toj, nga jommi, doo xam lan la. Te organi sa jawar moo la teg yow natt bi nga teg sa jawar moo la ko teg. Na góor di muñ, ngay muñal jigéen, di leen wormaal, di leen suturaal, di leen muñal, di leen suturaal, di leen wormaal. Nga xam ne àddina amul solo, àdduna tey la. Waaw, loolu daal laa mën a wax ci histoire bi, mais xaw ma ci lu sori.
Macha Allah.
Bu dee xam nga ci yéen a nekkoon Sénégal di nettali, bu dee xam nga ci lu sori wax ma, parce que yéen a nekkoon Sénégal, Paris laa nekkoon, Paname, lu tubaab bi laa waxtaan, pardon, et indi quoi, gëj naa wax olof, ah wallah, gëj naa wax olof ay français si, bah oui, français laa na wax. Pardon monsieur, tu es où là? Viens ici, donne-moi l'eau fraîche, yooyu laa na wax, donne-moi l'eau fraîche, donne-moi l'eau. Waaw, mais boo yow mi xam Sénégal wax ma histoire bi.
Kan mooy nettalikat bi?
Yow mi wax xuloo bi, yow yaa ma ko wax de, parce que xamoo ci woon dara. Nettali mënta weesu yow mi wax xuloo loo xam ne sax fekkoo ma ko, wax ma lekk ci suuf nga bref yi wax ma xuloo bi. Yow mi yaay nettali kat, bu nga wax ci loo xam ne bu subaa damay lor wala ma dugal ñoom, damaa toll, damaa def recto verso, ñoom ñaar ñëpp laa def recto verso, recto verso, recto verso.
Moo tax nga ñibbisi, da nga fi am contrat wala lan la?
Non, kenn moo tax ma indi, parce que kooku waa France moo yóbbante ci moom, Kia.
Ah, Kia Luxury Boutique.
Moo gën a jongoma ci jaaykatu diw yi, moo leen gën a civilisé, moo leen gën a baax, moo leen gën a tàlli, moo leen gën a xam àddina, moo leen gën a rafet, moo leen gën a xam mooy kan. Moo nekk Mbuur di toñ Mbuur, di yëngal Mbuur, te mi ngi dugg ci Dakar de. Lu leen la li tax ma ñëw, waa France moo yóbbu ne Pawlish, ñun suñu yaram yi doon yàqu. Jaaykatu diw yi nekk Dakar, lu ne ñu jàmbal leen ko, ay kew, ay laaj, ay nakka, ay meew, ay soow piir. Ba pare xoolal, ba pare dëkk bi ñu yàq dëkk moom li soo gisee place am, barke alxuraanu karim, toll na sama kër ak beneen kër gi nag, place bu mag a mag la. Sunu borom may ko te muy gaare ranz la gaare ci buntu kër, te waxewu ko, doxewu ko, jëfewu ko.
Mooy jaaykatu diw.
Mooy jaaykatu diw bu mag bi Europe gépp, moo leen di jaay diw. Ba pare yaru dal xam boppam, te jongoma ki mu jongoma, amul benn jaaykatu diw bu jongoma noonu. Jaaykatu ñii dañoo jabet, ñii arbi, ñii seen taari tàpp, ñii am ay rew, ñii seen yaram bi di vett, ñii seen yaram bi, mais xoolal teem meew la, set wicc, ba pare réglé, correct, jàpp ñàmbaram, dal di sëy tranquille, xam boppam, xam mooy kan, di jaay ko, déggoo ko dara, ñàkk fayda. Waa Europe, waa Allemagne, Suisse, Angleterre ñoo ma yóbbu ne Pawlish, ñun kenn ñu jaay diw suñu xol sedd, muy Kia. Ñoom ñeneen di jaay diw, bu leen seen diw yi, xam nu ñu koy def pour douche lañ koy sotti, pour seen douche yi pour tilimee mën a weex. Waaw, ñaari baat moom Kia diwam na koy def ci yaram. Ñiy jaay diw Europe yëpp doyewuñu, waa Europe nee na doyewuñu ko dara. Suñu douche yi mooy xal la, dañ koy sotti pour mu yëpp, pour mu rocceeku ci tàkk. Kia pour yaram lañ koy jiyee seen diw. Nekk Mbuur di toñ Mbuur, te maa ngi koy dugal Dakar, te bu duggee Dakar ku ko laal man nga fekk, parce que jaaykatu diw bu yaru la, bu dal la, xam boppam la. Na nit ñi xool Kia, na nit ñi xool li muy jaay. Mi ngi Mbuur, place am boo fa duggee dina togal doo toog, ndax place bu yaatu ngan di xeetu diw ak yokku taat ak lu ne lay defar ci àddinaam. Ni mu jongoma noonu la diw jongoma, ni mu mel noonu la, ay noonu la mel. Na nit ñi yeewu xool Kia.
Na xool na nit ñi xool kii yaa xam ne deful dara caaxaan. La ilaha illallah, bismillahi rahmani rahim, qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ay waay, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Li tax may def lii, suñu borom lay sàbbal. Moo tax ma juddu, moo tax ma xew, moo tax ma am yërmande, moo tax nit ñi bëgg, moo tax nit ñi fonk ma, moo tax nit ñi ñeema, moo tax nit ñi xam may kan, moo tax ma am jabar, moo tax ma am doom. Da nga koy ñaanal. Bu la Macky Sall may xaaj, da nga koy ñaanal. Yàlla lay ñaanal. Yàlla foo jublu, Yàlla fi Yàlla jublu. Yàlla, Yàlla nga am informatique, Yàlla, Yàlla nga am poste kaw, Yàlla nga am bac. Yàlla ni nga ma terale, Yàlla na ko Yàlla terale. Yàlla, Yàlla nga dund ba dund sàpp nga dee dem àjjana. Yàlla lay ñaanal. Nit bu la ñaanalee, nit bu la may, da nga koy ñaanal. Kii laay ñaanal, kii tax ma xew, moo tax ma Yàlla suturaal ma. Kun fa yaay jabaaru, yaay kun fa, yaay mintu, yaay lépp. Yàlla, Yàlla na Yàlla suturaal. Wasalaam.